Jël commune bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, lépp loo xam ne dafa tege ci département bi, ñu war koo xeex, war koo jëggaani pour indi ko fii ci Bamba Thialène. Ñu def loolu. Keroog wax naa ko jàmm gën, nee naa leen bi ñuy fal, dëkk bi dafa amoon ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mu amoon mooy soxla woon nañ yoon. Yàlla defal nañ ci sutura. Suñu ndam la, seen ndam la. Képp koo xam ne yëkkati woon nga sa carte, am ci Ibrahima Ndiaye confiance, jox ko ko, wala sax ci diggante bi nga ñëw ànd ak moom, ndam li sa ndam. Parce que nag bi ñu koy def, dañ doon sabablu rek, xamuñu woon luy Yàlla dogal. Mais li Olof di wax, tombé mooy waral ayu gaaf. Ñu ni waat déedéet. Keroog bi may sant Amidou mii na ko dugal ci dëkk bi nga recensé ma ménage yi, parce que booba wax nañ ak ñi nga xam ne ñoo fi war a indi courant bi. Am na ñoo xam ne bi ñuy wër ci biir dëkk bi, li ñu doon wax mooy Bamba mënul am courant direct. Dañuy wax rek la leen neex, dañuy naxaat rek. Su ñëwee leneen la ñuy wax, mooy duñu du moom moo ko fi indi, état bi moo ko fi indi. Mais état bi ko fi indi, ñen ñoo ko fa, ñoo ko campagnal ba mu falu. Jeunesse su dëkk bi ci njiitu kan? Njiitu El Hadj Ibrahima Ndiaye. Nga xam ne moment yooyu nga xam ne ñu ngi campagnal pouvoir boobu ñu pour ñu yéeg booba benn moyen. Man maa ngi fàttaliku suñu première élection 2012, 250 000 premier tour moom la ñuy jox, 50 000 pour commune bi, 50 000, parce que pouvoir moom boo fa yéegul doo am xaalis. Ñu dem deuxième tour, c'est la même chose. Ñu dem législatif, affaire bi yokk tuuti, parce que booba gars yi jot nañ ci pouvoir bi 500 000. Léegi nag fii ngay gisee ñuy dem élection, ngay dégg ne commune nangam jox nañ ko 5 millions, 6 millions. Élection présidentielle yi passé, 6 millions la ñuy jox. Donc pouvoir ko man, opposition mënul loolu. Mais lépp dafay nekk loo xam ne nii ci askan bi lay delluwaat. Amul benn dërëm boo xam ne mën nga ko ci woon. Léegi nag ci biir loolu nga xam ne moom laa doon rappelé, ku nekk xam ne ne dëkk bi.